Ndajem tey bi di ndaje mu am solo, di ndaje moo xamante ne nii dañ ciy sant Yàlla bu baax. Li ko motiver nekkul leneen lu dul jàppalante boo xamante ne nii am na ci diggante ay gox, mooy commune Thiakhar ak li nga xamante ni moom mooy communauté d'agglomération bu Grand Avignon. Jàppalante boobu ci ñi nga xamante ni wax dëgg dox nañ ci te facilité ko, muy la coopérative Fopro Bio bi nga xamante ni yàgg nañu di liggéey ak Thiakhar, parce que yàgg nañu di fi intervenir, yàgg nañoo jàppalante ak commune Thiakhar. Waaye ñu dem itam ba ci jàppalante boobu ak relation yu nga xam ne am na suñu diggante, mu dem ba wax dëgg law ba law ba ñu boole ñu ak ñi nga xamante ni ñu itam suñuy naataango la nekk ca France, muy ay communes yoo xamante dañoo booloo, ñu tudde leen le Grand Avignon. Donc ñooñu Yàlla dogal nag ci kaw jëflante yooyu ñu dem ba daaw ñu àndoon def une délégation dem foofu fekki leen, waxtaan ak ñoom. Yàlla dogal itam ñoom ci seen jàppale li nga xam ne moom mooy gox yi ne ci biir surtout Sénégal, muy Thiakhar ak Diourbel, ñu jox ñu li nga xamante ni moom mooy benn matériel bu am solo. Matériel boobu du leen lu dul ay oto yoo xamante ni yéen ñi ci wàllu environnement la, surtout ramassage ordure, yeneen yi jëm ci li nga xamante ni moom mooy wàllu transport, di ay jumtukaay yoo xam ne gis nañu ne xale yi nekk ci diwaan yi, surtout suñu communes yi, parfois dañuy am jafe-jafe ci ay déplacement, surtout bu ñu war a jàngi. Loolu ñun ñu gis ko ne it dinañ leen jàppale ci fànn woowu. Donc loolu moo tax itam ñu offrir ñu ay oto yoo xamante ne nii day faciliter transport élèves yi nga xamante ne dañuy dem jàngi, yeneen yi nekk ci wàllu environnement. Donc loolu nekk loo xamante ne ni ab fruit la ci wàllu coopération décentralisée, parce que ñëpp xam nañ ne réew mi fi mu ne coopération décentralisée lu xaw a doyof la, waxul xaw a jafe la fi mu ne, parce que li tax mu jafe mooy àdduna bi moo toll foo xamante ne dafa xaw a jafe. Donc ba tax li nga xamante ne nii mooy presque réew mu ci nekk mu ngi xool ak collectivité locale bu ci ne mu ngi ay problème presque da ko dañ ko doy léegi. Waaye nag bu ñu demee ba ci toll fii ci contexte bii nii mu am jàppalante boobu ba fruit yi mën cee génn, loolu mënuñu dul sant Yàlla, sant aussi suñu maire bi nga xamante ne vraiment bokk na ci ñi nga xamante ne vraiment ñu coaché yëf yi, waaye sant ci aussi la coopérative Fopro Bio bi nga xamante ne ñoom itam wax dëgg desuñu ci ginnaaw, lépp lu ñu mën du début à la fin vraiment def nañ ko. Sant ci aussi ñi nga xamante ne en tout cas ñoom la ñu àndaloon liggéey bi yëpp ba tey ñu mën a yegg si ci li nga xam ne moom mooy cappaandaw lii.
Monsieur le maire, mënu laa ñàkk a sant yaa sous-préfet ak ñi nga àndal ñëpp, ndax saa boo déggee waaw góor ku jëf dara mooy waral waaw góor, waaw ku jëfu dara doo am waaw góor, waaye nag ku jëf am waaw góor. Kon sous-préfet yaa maire, chef de village nee na liggéey bi ngeen liggéey commune Thiakhar nee na gis nañ ko, seet nañ seen xol guy ne yal na ko Yàlla intervention ak ful ba leneen rempli ci lu koy suñ jot. Ndegem nag nii la mbir mi demee te lay door a tàmbali, te wax dëgg Yàlla lu ne fang kenn du ko nit kenn du ko wane, ndax ñëpp ko gisandoo. Lu ñuy wane lu ne kenn koy gis mbaa ñaar, waaye lii moom ñëpp a ko gisandoo, kon faaw di nga am ñëpp a koy xoolandoo, kon jarut a wane, ndax lu toll ne ay oto du benn du ñaar nga dem jële ko bitim réew indi ko ci aw askan di leen ko jagleel lu di ko jariñoo, loolu lu am solo la. Defe naa nit bëggoon na ko te amu ko, mbaa nit am na ko te defu ko. Kon yow mi ko xam ne bii yaa ko jëf ba pare am ko def ko, Yàlla na la jërë jëf, ñoo ngi lay sant bu baax.
Ci kàttanal gi nu kàttanal ñu nekk fi tey ñun ñëpp, di ñaan Yàlla mu defal nu tawfeex bu baax. Di am mbégte ak kontaante rek di yëkkati suñu kàddu ci turu conseil communal de la jeunesse, te ki di président Abdou Faye nekk président bi, ñu représenté ko fi tey. Di wax rek ne ci kàddu gu Abdou Faye mi nga xam ne mooy président bi, ñu ngi sant bu baax a baax li nga xamante ne mooy équipe municipale bi ak àndale ko ak ki nga xam ne mooy monsieur le maire docteur Mathioro Fall. Di wax rek ne mbir la moo xamante ni askanu Caxar ñëpp ñoo ci am tawféex bu baax te ñoo ci am ak sant. Xanaa di leen ñaanal Yàlla rek mi nga xamante ne moo mën lépp, lépp loo xamante ne am ngeen yéene ci defal ko commune Caxar, saa borom oyofalal leen lool, yombalal leen ko te ngeen ànd kook ñun ay ati ati at ci barke Serigne Touba. Xanaa di wax rek ne comme temps bi dafa xaw a gàtt, ñoo ngi wàccee foofu suñu kàddu rek di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex ci barke Serigne bi.
Permettez-moi d'abord de rendre grâce à Allah le Tout-Puissant qui nous a permis encore une fois de plus d'être là aujourd'hui pour participer à la cérémonie de réception des véhicules offerts par le Grand Avignon de la France, un pays frère du Sénégal, dans le cadre de la coopération décentralisée. C'est avec une joie incommensurable que je m'en vais, au nom du président du CODEC empêché, placer quelques mots à l'endroit de l'assistance. C'est d'abord des mots de remerciement à l'endroit des partenaires, du maire de la commune et du conseil municipal. En effet, cet acte de haute portée vient à son heure. Monsieur le maire, je peux témoigner aujourd'hui devant les autorités ici présentes et devant l'assistance les différents efforts et sacrifices consentis pour l'éducation depuis votre accession à la tête de cette municipalité. En guise d'exemple, je peux en citer en termes de réalisation la réfection des salles de classe, l'équipement de la case des tout-petits, la clôture de l'école de Thiakhar, l'octroi des subventions pour les centres d'examen de Mboyen et Thiakhar, la gestion du tirage des épreuves lors des essais communaux, mais aussi la disponibilité des fournitures scolaires dès la rentrée. Vous avez traduit par des actes fort appréciés que l'éducation est une compétence transférée aux collectivités locales. L'acquisition de ces véhicules va certainement soulager les souffrances et calvaires de nos vaillants élèves qui bravaient depuis des années la distance, la chaleur et le danger à la quête du savoir, soit au CEM de Thiakhar ou au lycée de Bambey. Monsieur le maire, vous avez contribué efficacement à la lutte contre les abandons, la déperdition scolaire et l'insécurité galopante, car étant conscient du problème de logement de nos élèves, dont nos élèves étaient confrontés de leur réussite aux examens du CFEE et à l'entrée en sixième, mais aussi après la réussite au BFEM. En somme, monsieur le maire, vous venez de prouver que l'éducation est le fondement d'un développement durable. Pour se projeter dans un avenir proche, il convient de lancer un appel, d'abord aux usagers, mais aussi à ceux qui la gestion leur sera confiée, de préserver notre trésor de par son utilisation, l'entretien et la sécurité, afin de permettre plus tard à l'acquisition d'autres bus. Je ne saurais terminer, monsieur le maire, sans pour autant avoir une pensée pieuse à notre cher papa, feu Mamadou Niang, dit Baye Ndiop, qui exerçait jusqu'à sa disparition les fonctions de président de l'association des parents d'élèves de l'école de Thiakhar et qui, malgré son âge avancé, a consacré une partie de son existence à l'éducation. J'y associe les autres parents des différents villages environnants qui nous ont quittés. Nous prions le Tout-Puissant de les accueillir au paradis. Monsieur le maire, le CODEC vous remercie et vous renouvelle sa disponibilité pour relever les défis de l'organisation. Je vous remercie de votre aimable attention.
Caxar gii nag di dëkk bu mag doo xam ne bi histoire la, historique, c'est un village historique, monsieur le sous-préfet. Te yooyu war nañ koy rappeler souvent parce que nit boo dëkkee ci dëkk war nga xam fa nga dëkk fan la ak cosaan la. Caxar dafay dëkk bu mag foo xam ne fii fi la Lamasaas daan dëkk. Monsieur le sous-préfet, Lamasaas ndombok tànk la woon ci Bawol. Soo mësaa fal teeñ Bawol, teeñ Bawol Làmbaay la daan dëkk. Moo tax ñaari jar nay ràññale di ko préciser, di ko jàngal élèves yi ñu ko xam ko. Teeñ Bawol lay dëkk ca Làmbaay. Ki nga xam ne kii mooy Dammel moo daan dëkk ca Mbul ca Kajoor. Moo tax Lat Sukaabe Ngoone Géey bi mu nekkee Dammel teeñ, dañ ne ko fooy dëkk, mu ne du ma dëkk Kajoor, du ma dëkk Bawol, damay dëkk ci digg bi, su ma ne Kajoor ñu ne Faal, su ma ne Bawol ñu ne Faal. Su mbay su Mbul bañee rek Làmbaay nangu.
Su Mbul bañee, Lambaay nangu. Lat Sukaabe Fall la ko waxoon, parce que boobu Mbul mooy capitalu Kajoor, Bawol, Lambaay mooy capitalu Bawol. Mu nekk nag dëkk bu rëy. Waaye ku ñu mësaa fal nag Teeñ Bawol, nga dëkk Lambaay, da ngay fal nag ndombo gu ñuy wax Lamasaas. Lamasaas cër la woon ci pouvoiru Teeñ Bawol. Mais suñu mësaa fal Lamasaas nag, li tax tur wii foor, turu Mathioro Fall mi toog, nga xam ni Yàlla du juum. Gis nga Lamasaas caro ma Mathioro Fall fii toog di premier maire bu commune bu Caxar. Yàlla dogal na turandoom, parce que la Mathioro moo gis Mathioro Faye, Lamasaas Mathioro Faye Saas ba lañ ko tuddee. Mathioro Faye Saas ba moo njëkk a nekk première Lamasaas ci Bawol. Mathioro Faye Saas ba moom la ñuy wax lamaan Mathioro Faye Saas ba, tenkende lay njaay jaafuñ ba lat ndeere paaram amari ngoon sebal demal Masamba Takko. Loolu cosaan la, loolu yàgg na. Waaye Mathioro mi ñu ko tuddee it nag moo njëkk a nekk maire bi acte 3 décentralisation ñëwee, président Macky Sall initié ko. Mathioro mi li muy doon doon xale moo njëkk a nekk maire ci commune bu Caxar. Loolu jar na tàcc, loolu histoire la, te loolu it xam-xam la. Il est jeune, xale la, waaye te ay baayam ak i maamam ak i nijaayam ñoo ko fal, waaye dafa doon turandoom, parce que su ne man sama turandoo moo nekkoon première Lamasaas ci Bawol, man maa njëkk a nekk premier maire ci biir commune bu Caxar. Loolu teraanga, loolu histoire la. Waaye nag gàttaayu Mathioro Fall, sa yéene rek la la Yàlla àggaleel. Gis nga, boo yéene yéeneel lu rafet, ndax boo yéene lu rafet, bu la Yàlla fayee nga am lu baax. Lamasaas nag dafa fooroon lool, ndax moo yilifoon ñi ñuy wax saas ba. Lamasaas moo yilifoon dëkk bu ñuy wax Laañaar gii ngeen génne, moo yilifeen dëkk bu ñuy wax Njoojoor, Njoojuur, yilifoon dëkk bu ñuy wax Njaata, Mbooyeen, Daara, Njokkul, yilif Xulle, yilif nag Xoor, yilif nag ñoo ñëpp nga xam ne bii moo nekkoon président des saas. Ñoo ñëpp nag tubaarkàlla, Lamasaas moo leen daan yilif. Waaye Lamasaas Mathioro Faye moom tubaarkàlla nga xam ne bii moo ko njëkk a nekk, tubaarkàlla, fii la nekkoon. Waaye ki ko mujjee doon nag doon Lamasaas fii ci dëkk bi mooy ku ñuy wax Lamasaas Duudu Fall. Lamasaas Duudu Fall, Lamasaas papay Kumba Ndoofeen Fall, papay Lat Sukaabe Ngoone Géey mi nekkoon directeur Senelec, fii la nekkoon Lamasaas. C'était le dernier Lamasaas de Caxar. Baayam Lat Sukaabe Gété bi mu gaañoo fii lañ ko suul. Je parle sous le contrôle de ñoom Talla Dieng, ñu ngi fii toog ak historien yi. Donc bon, dëkk la boo xam ne bii dëkk bu am solo la. Kon Fat Sène, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la yóbbante nuyoo ci Mor Ngom, ndax fii yow foo toog Mor Ngom nga fa toogal. Di la yóbbante nuyoo ci ki nga xam ne kii tubaarkàlla moom mooy le ministre Dame Diop, te ñooñu ku leen nuyu, nuyu le président Macky Sall, parce que yéenam Yàlla ko àggale ba jox ko ay maire yoo xam ne yi guddi ak bëccëg moom la ñu jàppale, te it yéene président Macky Sall moo doon yéeney maire yi, ba tax na yëpp xéewal yëpp ñëw fi. Lii di coopérative bi nag, coopérative bio bii nga xam ni tubaarkàlla dafa am partenariat bi ak le Grand Avignon nekk ca France. Yàlla dafa dogal dañuy liggéey ak ñeenti commune dans tout le Sénégal, monsieur le sous-préfet. Ñeenti communes yooyu nag, Yàlla dafa dogal Caxar gii ci la bokk, Jurbel ak Caxar ak dëkk bu ñuy wax Njoob ca Siin ak dëkk bu ñuy wax Fimela, mooy ñeent yi nga xam ne yii moom la coopérative bi di liggéeyal, ànd ak en partenariat avec commune bi nga xam ne bii mooy Grand Avignon. Ñoom nag bërki démb rek coopérative bi jox na Jurbel wàllam, waaye ñu leen di xamal ni lii coopérative bi def indi ko tey gii Caxar jox ko Mathioro Fall mii toog, lii teraanga la woon boo xam ne bii 2009 la woon, 2019 pardon, lañ ko waroon a joxe, mais mu am tardement bañ def ko 2020, mais incha Allah 2020 mi ngi ñëw. Lii 2019 la muy teraanga ji, waaye bu ñu fi Yàlla bàyyee ba Yàlla àggalee li nga xam ne bii mooy yéene Pape Seck ak Cheikh Fall mii ak ñoom Jabu Jum, tubaarkàlla, leneen a ngi ñëw te dañ leen topp, parce que boo bokkee ci ñeent yoo rek yaa amal yaakaar. Moo wax rek nii coopérative bi ñu ngi ko créé en 2015, certifié ko en 2016, tubaarkàlla, muy matériel boo xam ne bii matériel bu am solo la, boo xam ne bii tubaarkàlla biñ indee oto yi indi nag teraanga ji yépp. Monsieur le sous-préfet, coopérative bi yemul foofu, daf ni matériel bu mel nii, bu sophistiqué bu mel nii, doo ko indi rek bàyyi ko fii nii, doo dem seen bàyyi ko fi, ndax ëllëg bakkan sax day rot, waxuma la machine. Da ngay dem nag former ay mécaniciens ca France, parce que coopérative bi jël na ay nit, cinq personnes, yóbbu leen France, Avignon, ñu former leen formation boo xam ne bii ëllëg car yi ak bus bi su ci amee panne ñoo koy réparé. Waaye li mu bëgg rek moo di Mooy teg ko ci loxo yu wóor, loxo yu wér, ndax tubaab bu la joxee teraanga dafa bëgg nga sàmm ko, bu ëllëgee bu fi ñëwaat yi xam ni teraanga jar ngaa dimbale. Te boo ko sàmmee def ko comité de gestion, yëf yi dox, bu ëllëgee tubaarkàlla muy indi yeneen yeneen teraanga. Mu wax nag ni tey jii indi na fi lu am solo loo xam ne bii ku ne war na ci bàyyi xel, ndax kat Caxar ñoo mérité loolu. Indi na fi benn benne à ordure, mu nga ñu oto buy toon mbalit boo xam ne bii benn mbalit dootul taxawaatu, ordure ménagère. Mu ngi nii toog, kon ñëpp teg nañ seen bët. Waaye ku ne gis ne ñaari minibus yi nga xam ne bii Fatou Seen, ku ko gis xam ne lii teraanga la, te teraanga dañ koy wone. Ku gis teraanga ji xam ni Mathioro mérité na ko, waaye Caxar mérité na ko. Moo tax yow yaa moom lii di jar naa tàcc, di jar naa gërëm. Bus yi dëkk yëpp a ko bëgg, waaye la ko Yàlla di jagleel. Moo tax su fi président de l'association des maires yónnee, ñëpp gis ko, presse bi wone ko, dinañ xam ne Mathioro mi Yàlla ak la yéeneen. Ndaw nga ci at, waaye ku la gën gisuma ko. Mën nañ laa mag nag, waaye ku la gën a rafet jikko gisuma ko. Waaye ñi nga àndal nag, tubaarkàlla, mat nañoo àndal. Yàlla bu Yàlla def seytaane ci seen diggante. Coopérative bii nga xam ne mooy liggéey ci wàllu bio, tubaarkàlla, dañoo dëkk ci dëkk bi, dëkk ci réew mi, ñoo ma jël, ndax kuy def lu baax ñu war ko wax. Ñun ay nettalikat, man ak ñoom Talla Dieng ñee ak sama doom ji nekk biir central ak presse bi, wax lu baax dañ ko war di def, di wane lu baax li nit ñiy def, nga xam ne ñu di ko roy. Pape Seck mee toog dafa donn baayam, donn maamam. Maymuna Taal jur ko, Maymuna Taal Cerno Taal jur ko, Cerno Taal Alaaji Màgga Taal jur ko. Mu judd ci mbaax, te ku judd ci mbaax, mbaax rek ngay xam. Kon su jiitee coopérative bi, ànd ak Mathioro, ànd ak adjoint, ñu dem France, ànd ak Cheikh Fall ñi nga xam ne Naar Fall ay baayam, te Naar Fall mën naa nekk teeñ Bawol, mën naa nekk teeñ Damel ca Kajoor. Naar Fall di baayam, mu nit ku baax, ayu Ngom di baayam, di ndayam, nga xam ne mën naa nekk it Buur Siin. Tubaarkàlla, loolu lépp mu war ko ànd ak Jaba Jum ñi nga xam ne baayam Moustapha Dioum, wala ànd ak si Modou Moustapha Fall. Kon ñooñu buñ jiitee loolu, yor coopérative bio bi, am ñooñu partenariat, tubaarkàlla, ñooñu ku ne xam na ni su ko Mathioro amee ci quatre communes yi nga xam ne moom lay collaborer, war naa mën a nekk. Ñeenti mécanicien, juróomi mécanicien yóbbu nañ leen, ñu former leen pour ñu jàppatoo, toppatoo li nga xam ne mooy ñaari bus yi, di toppatoo it li nga xam ne bii tubaarkàlla moo jëm ci li nga xam ne mooy li ñuy jox jigéen ñi, li nga xam ne mooy récolte yi ñuy dajale ci bio, jëm ci wàllu coopération bi, groupement promotion femme fii pour leen jox ko li ñuy récolter di ko toppatoo pour ñu mën koo produire. Loolu tubaarkàlla jox leen oto pour bu koy ramasser di toppatoo loolu ba nga xam ne bi yàqu. Kon ñooñu jar nañoo tàcc, parce que monsieur le préfet nag, ku jàppale jigéen yaa jàppale réew mi. Sama baay nee na booy dimbale, dimbale jigéen. Ñu ne ko bàyyi lu tax? Mu ne jigéen mu am ci kër ga la ko yóbbu. Soo dimbalee Samba wa nag, Samba wa boo amee xaalis day dem takk ñetteel ba ñeenteel, lekki ginaar rek. Waaye boo dimbalee jigéen yaa dimbale askan wi. Kon coopérative bi bàyyiwul jigéen ñi, parce que jox na leen oto boo xam ne tubaarkàlla mi ngi toppatoo lépp loo xam ne ngi jëm ci loolu. Waaye yemul ci foofu, am na it nag tubaarkàlla loo xam ne bii incha Allah envisagé na ko mu jëm ci transport yi nga xam ne moo jëm ci population yi ci wàllu Diourbel ak Bambey. Loolu lépp bàyyi na ci xel. Waaye quatre communes yi mooy loolu, wax naa leen ko léegi, mooy Diourbel, Caxar, Ndiob ak Fimela. Waaye li nga xam ne bii nag moom lay produire moom coopération bii ci wàllu bio, moo tax ñëpp war nañ ci jàppale. Dina wut, dina toppatoo bisaab, dina toppatoo sésame. Sésame bi sax wax nañ ni ma léegi ni ma daaw rek ñoom waa coopérative bi jënd nañ fi 63 tonnes fii ci dëkk bi. 63 tonnes de sésame yoo xam ne ñu ngi ko jëndee fii, mu desaat ci dëkk bi, di xaalis di alal. Loolu jar naa tàcc, parce que nag 63 tonnes ku ko jënd ci dëkk, jar ngaa jàppale, jar ngaa jàpp ñi nga xam ne ñooy coopération boobu. Yamuñ ci loolu, dinañ jël bisaab, dinañ jël sésame, dinañ jël nebedaay. Nebedaay ku ne xam na ne am na solo. Am na baobab ñu koy wax buy. Buy dañ koy exploité di ko yóbbu ci bitim réew, ñu xam suñu produit yi ñuy lekk ak yi ñuy dundee, ñu ko jox tubaab yi, tubaab yi xam ko it, mu nekk loo xam ne bii ku ne xam ne ci. Waaye li ci ëpp solo aussi, monsieur le sous-préfet, il faut le dire, il faut le préciser, mooy aussi la coopérative bio en partenariat avec Grand Avignon mi ngi créer ay emploi, ay emploi yu bare bare, jigéen ñu bare bare, kenn taxawaalatul. Soo demee dans le Sine, soo demee dans le Bawol, soo ñëwee fii ci Caxar tey, jigéen ñaa ngi liggéey di fayeku, jàppale seen jëkkër, jàppale seen doom. Kon nag c'est une coopérative quand même qui crée des emplois. Kon aussi jar na saluer, jar na gërëm. Waaye daal li am solo daal mooy tubaarkàlla, Mathioro mi demoon na Avignon, ànd ak adjoint, ànd ak Pape Seck mi ak Cheikh Fall. Waaye bu soobee Yàlla, lii mooy teeñ bi la, yéen baa ngi ñëw. Ku la ni nag ndekki laa ngi nii, jox la ñaari bus yu rafet. Ku xam ne bus yi bi, ku ne xam ne xaalis la, ku ne xam ne rafet na. Jox la ay minicar pour toppatoo lépp li war a dem, jox la ay xéewal, jox la camion pour tonni mbalit, te xam ni set dafa baax. Kii bu la nee kat, bu la joxee ndekki li la nga añ, war nga koo gëm.
Kon nag nañ ñëpp jàppale, ñaanal ñi nga xam ne mooy coopérative bii nga xam ne bi tubaarkàlla moo nekk en partenariat ak Grand Avignon, waaye nag di intervenir fii ci commune Thiakhar bii nga xam ne moom la Mathioro Faye mii, Mathioro Fall mii jiite. Tubaarkàlla, Yàlla defal leen ndam, Yàlla defal leen jàmm. Monsieur le préfet nag, ñu ngi lay gërëm di la sant, ndax yaa fi représenté état bi, te foo toog yaa fi représenté son excellence le président Macky Sall, teewal fi gouvernement bi, teewal fi gouverneur ak préfet. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal mag ñi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Vive la coopération bio, vive la coopération à Grand Avignon, mais vive la commune de Thiakhar. Mathioro, on vous remercie beaucoup, merci, Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Kilifa yu baax yi toog di commune bu Thiakhar, Alaaji Talla sama mag jox na ma ndigal ma taxaw fii, taxawal ko fi, taxawal fi réew mi yëpp. Alaaji Samba Aw mii nu bokk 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 lépp, bi waxee rek waxoon nanu. Waaye nag maire mii nga xam ne moo di Mathioro, maire Mathioro day sunu doom, di sunu géer, di sunu kilifa. Su wootee woote bu toll nii nga xam ne ñëpp la woo, ku dikk dikkal nga ñëpp. Rawati village yi nga xam ne 62 dëkk la ak ñaar. Kenn ku nekk di koo xam ne kii dangaa doy ñi nga xam ne ñoom nga bokkal dëkk ba ci jikko, ci gor, ci fit, ci kàddu. Ñu 62 ñoo toog nii jàkkaarloo noonu. Ki nga xam ne kii moo di sous-préfet, di kilifa ak jotaay bi, te nit danga koy def na ko Yàlla def. Xam-xamam mate na ko, jikkoom mate na ko, cëram yegsi na, ñu ne moo mooy maire, mooy sous-préfet bu Ngoy. Mu ñëw fi fa tabaarakallaahu te jigéen di munu nawet bi kenn gisu fi dara lu mu mel na mu war a mel. Yàlla na ko jariñoo ci barke Yonent bi. Ki nga xam ne kii moo di Fat Seen Daam Njóoba Daam, jigéen la joo xam ne ji doye bu ma doon góor ci xelam, ci xolam, ci ngorom, ci jikkoom, ci jëfam. Baayam sëñ Ousmane Sène, baayam sëñ Cheikh Sène, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ba muy wut kër da ko ne fan la, mu ne ko duñ soree, jàkkaarloog moom. Bu masaa am gan, lépp ci ganu sëñ Cheikh ci kër baayam la ñuy dal. Mu juddu ci mbooloo, juddu ci teraanga, juddu ci taalibe, màgg ci. Ñu jox ko nag cër bi ñu ko jox te yàqu ci dara. Kon monsieur le maire, juumoo, waaye nag yow li nga yor du sens, mérite la, mérite la, ndax dëkk bii Samba wax na ko léegi, Samba Awa Ndiaye, Alay Samba, fii nga toog say maam rek fi daan toog. Lii nga ilif say maam rek ko daan ilif ak say baay. Ndax defe naa boo nee Caxar ne Jokkul ne Ngàcc, ah, ñëpp nga ci biir. Nu jóge Ngàcc ñëw fii ci Caxar, nga jóge Jokkul ilif maire bi, ilif commune bi. Kon monsieur le maire, nan dañ lay ñaanal Yàlla, Yàlla lafal la cat. Ndax yett yi nga xam ne mooy diriger mbooloo, mooy diriger am réew, mooy doxal am réew, yett yooyu fa tabaarakallaahu ëpp na ko sax, waaye mën naa koo firi. Juddu bi mate na ko, yar bi mate na ko, xam-xam bi mate na ko. Nit boo amee juddu, amub yar, am xam-xam, boo ko dénkee dalal sa xel te dal nelaw. Te loolu dal monsieur le maire Mathioro Fall. Kon fii nga taxaw tey, yéene ñi nga am ba indi fii matériel bii nga fi indi, jokkoo ak ña nga jokkool ñuy say natt ngo, ñu jox la cër, nga wax leen ñu dégg, nga sant leen ñu def, te lépp jëm si ci xeet bi, ci askan bi, ci bokk yi, kenn mu sa pay, Yàlla la Yàlla fay. Waaye nag da ngaa jiite commune bu diis, ndax commune bii nga jiite du commune bu ndaw, te nit ñu dëgër fi dëkk, civilisé yu xam seen gëddaa fi dëkk. Nga bàyyi fi Moussa Faye mii topp ci yow, ñu topp ci moom. Soo fi nee ànd ak ñoom, soo fi newul ñu lay demal. Zéro faute. Nit nag soo xamee ne bii jox nañ ko cër, mu jox waa diina ji seen cër ba mat sëkk, jox bokk yee seen cër ba mat sëkk, jox civilisé seen cër ba mat sëkk, boole ko lu mu am ak la lu mu lijjantee, lu mu am def ko ca xeet wa, kooku mën na kilifa, mooy Moussa Mathioro Fall mii.
Fu 50 jigéen di liggéey, ku ne mu daggal salaire. Ñu Wëlbati ko tubaarkàlla, rue d'Avion bii commencé marché Ndoumbé Diop artisanat, mu tijji ko, ñu tuddee ko 1960. Maire bu ne jaar Njaareem, ku ne mënu koo lijjanti. Papa Seck ñëw dem France lijjanti ko ba Ndiop jëriñ ci. Papa Seck dem France ba Malick Fall am ci ay kaar. Kon Papa Seck, Yàlla na Yàlla guddal fan, kenn du yow. Dama ne tuuti nga rek, waaye jom nga àndal tubaarkàlla ak lijjanti. Xale jigéen yaa ngi ni toog, ñëpp la ñuy tuddee, ku ne am na salaire. Kon boo demee France ñu tuddee ko rue bi 1960, maire bu ne jaar fi lijjantiwul ko, nga lijjanti ko tey ba Malick Fall bu Njaareem am ci ay kaar, tubaarkàlla Caxar gi am ci ay kaar. Noo ngi lay ñaanal Yàlla lijjanti bi Yàlla na law ba teq ñëpp. Embauché nga ay jigéen, ubbi nga société, tubaarkàlla di liggéey bio nag ak sa moyen personnel. Nuy ñaan Yàlla sunu njiit yi toog ngeen jàllaleel na nag tubaarkàlla sunu société boobu ba ngeen roof nu loxo nag, ndax gouvernement fi mu ne soxla nañu ko. Jërë ngeen jëf.
Merci, loolu am na solo. Kon Papa Seck, kàddu gaa ngoog.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ñu fi toog, ñu fi teew. Man nag kàddu gi dama koy wax ci kàllaama wolof, ndaxte man li ma naan baykat yi maay seen baat. Wally Seck daf ne xale yi maay seen baat, mais man baykat yi maay seen baat. Donc man ñoom ñoo ma ñor. Si kaw loolu sax, bala may tàmbali, damay woo suñu benn yaay ju baax ba nga xam ne tey jii bu ñu nekkee ci Caxar di fi liggéey, gëm naa ne moom si jàmbaaru jigéen ñiy jël jub njël la vraiment, te ma bëgg koo jaajëfal fii. Yaa Mati Diagne, baal ma nga ñëw fii.
Ku baax, tàccu leen Mati Diagne. Borom mbay bu yaatu bi, macha Allah.
Donc Mati Diagne mi damaa bëgg monsieur le maire fii ma témoigner ko. Moom mooy présidente groupement bu Njabaay, bokk ci commune Caxar. Je pense que c'est li ñuy wax naan jigéen bu am vraiment ngërëm la. Donc jigéen bu mën góor. Je pense que nekk njàmbaar trop ci wàllum bisaab bio. Donc bu ñu demee tey jii ba coopérative bi mën a jaay bisaab bio fu ne ci àdduna bi, Mati Diagne mi ku jar a jaajëfal la. Kon yaa Mati sant bisaab.
Na ñëw nii ci kanam, na ñëw ci kanam.
Waxal sa mbokk séeréer.
Waaw, mbokki séeréer laay wax. Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, ndax Pape Seck moom dëgg-dëgg bu ñu koy ñaanalee ñun ñëpp, xanaa ku ñu tufli rek nga tooy, ndax wax dëgg Yàlla nit ku baax la, ñun ñëpp la boole. Ku ne am na salaire, ñun ñii nga xam ne ñoo dëkk Njabaay déggee am nañ ko salaire bu ñu ko xam ne moom ba tey benn jigéen gënatul, ñoom ñëpp a nga ca biir dëkk ba di liggéey. Kon noo ngi koy ñaanal lee muy def ak ñi mu àndal, yal na leen Yàlla jàppale, ndax Mathior Fall mi bu dee ci xeetu baay, ñun ñi ñoo ko jur te xam ne ko moom saa su ne dañ ñuy defal lu ne. Kon bu léegi Mathior Fall di defar réew mi, dañ leen di ñaanal saa su ne. Kon yal na leen Yàlla jàppale. Wasalaam.
Jërëjëf Diagne.
Jërëjëf, jërëjëf Diagne. Pape, loolu am na solo.
Waaw, donc loolu man daf ma donc li ñu naan teniroon à cœur ma jël, parce que maanaam coopérative bi, donc ni ko Samba Awa waxee, day yëngu ci commune yu bëree bëri bëri, donc commune Caxar. Et je pense que si commune Caxar rek, su ma juumul, war nañu fi am lu mat six wala sept groupement. Te su ma juumul sax, maa ngi xool président des chefs de village, sëñ Diop, baal ma, ca Mbadiakade, defe naa ne moom xam nañu ñëw nañu fa, ñëwaat fa. Donc am na lu ñu fa jot a sumb, di ñaan Yàlla moom tamit mu mottali ko ba ñu jóge ci góor, ci jigéen ñi, ñëw ci góor ñi. Du dëgg? Donc je pense que ne loolu day nekk ay témoignages, donc pour wane ne bon, cérémonie bi neex na lool, mais ñun lu ñu ñor mooy baykat yi. Donc lu yokk baykat yi, te lu yokk baykat nag, dama koy wax fii ci Sénégal, di ko wax suñu autorités yi. Je pense que xaalis bu bëri dañ koy dugal ci wàllum mbay ak yeneen ak yeneen, mais toujours dañuy fàtte ne nit ki lu mu bay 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 te amul fu mu ko jaayee, amul njëriñ. Donc je pense que dina am solo loolu ñuy bàyyi xel ci ay coopérative, parce que coopérative moo am doole boobu, parce que commercialisation mooy lépp. Nee naa leen man nit ki soo may jàngal napp wala di ma jàngal bay, bala nga may jàngal napp ak bay, dama naan la waa su ma bayee pare, su ma nappee, fu ma koy jaayee ji? Parce que jaay moo am solo, te jaay nag moom mooy wàllum coopérative. Donc coopérative mooy liggéey si loolu. Ñu nag daal si toftalal bio. Bio nag nekk lu bëri lu nit ñi di dégg, te ñu bëri it xëy na sax dañ koy dégg, mais xamuñu réellement njëriñam. Donc bio mooy naa wàllum, mooy wàllum way bay bu sell ci gàttal. Mbay mu sell nag, je pense que lu sell moom ñëpp a ko bëgg. Tubaab yi nag ñoom daal di ko gën a bëgg. Te ku nekk xam na ne moom njaay moom da ngay njaay rek fu mu fa nga gën a mën a jarlee. Donc moo tax ñuy wax naan baykat yi nekk si commune yëpp ñu leen di xëcc pour ñu ñëw ci wàllum mbayum bio, mooy mbay mu sell, mbay mu amul tooke, mbay ma nga xam ne tam dinañ xam fan la jóge.
Te loolu, je pense que groupement yi ñu siy liggéeyal, former leen ci wàllu mbay boobu, di leen jàppale, lu ñu bay itam ñu jënd ko. Loolu am na solo et je pense que loolu, même bu dee Caxar, yeneen commune liggéey yëpp, ñu ngi ñaan Yàlla mu gën a wasale si Sénégal. Parce que tey jii boo xoolee, pour Sénégal mën di jaay ay li ñuy bay fii bitim réew, je pense que foog ñun ñëpp ñu dem ci wàllu mbay boobu, parce que des na tuuti, gëm naa ne tubaab yi ko amatul bio dootuñu jënd sa marchandise. Du dëgg? Léegi nag loolu tam ñu ngi ciy liggéey. Donc je pense que ñu ngi tàmbali woon ci bisaab, jàll ci bene, xëy na ñu ngi yëngu ci dugub, te ren sax ñu ngi testé pour def gerte bio, pour di ko mën a jaay bitim réew. Et je pense que bu ñu demee ba yegg ci, xëy na dinañ mën a gën a fay sax prix bi chinois yi di fay, ba kenn du waxati ay waxu chinois. Donc daal, si gàttal, man maa ngi incité ñëpp, ñëpp ñi fi teew, ku nekk boo ñibbee nga jéem see jàpp pour que ñu gën a développer agriculture bio, parce que mooy une agriculture exportatrice ci tubaab, mooy ci wolof mooy la nga xam ne dinañ ko mën a jaay bitim réew. Te ku nekk xam ne ne boo ko jaay bitim réew, njëg ba mooy gën a yokk njëg bi nga koy mën a jaay fii. Te loolu, je pense que suñu groupement yi ci liggéey gis nañ ci seen bopp. Tey jii bu ñu demee ba mën a jëndee kilo bisaab 1100, 1200, bio moo ko waral. Du dëgg? Donc je pense que loolu am na solo trop, nit ñi xam ko. Et boo ko xoolee tam ci benn bi tamit, li ñu koy jëndee ëpp na loolu njëg bi ñu koy jaayee ci marché. Donc daal, si gàttal, na si ñëpp jàpp ñu dem ci wàllum agriculture biologique. Léegi nag man fi may mujjee mooy damay jaajëfal commune Thiakhar, parce que bëri na commune yi ñu intervenir, mais je pense que bu ñu ñëwee fii donc di fi liggéey ci wàllum sérénité, maire bi moo ñu tamit yaatal, parce que ñun fépp fu ñuy dem, maanaam ci borom kër gi la ñuy jaar. Parce que tey jii bu ñu ñëwee bay liggéey groupement yi ci transparence, lépp dafa jaar ci commune bi. Xëy na yaatal boobu ñu yaatal ak dalal boobu ñu dalal moo tax ñun ñu dem a dem a dem sax ba gis buntu ne leen: "Ah, yéen kat ñëw leen, ñun gis nañ buntu, dinañ leen jàppale ci buntu boobu ñu gis." Donc je pense que loolu tam am na solo trop, parce que nit ki tam bu la dalalul, yaatal la, xëy na mënoo liggéey ci commune am. Donc loolu tam am na solo, ñu si gërëm bu baax Mathioro, donc di ko jaajëfal encore, parce que moom, je pense que maire jeune la comme man, donc am na tamit benn vision pour développer commune bi. Parce que sànq rek maa ngi tooñ fii président étudiant yi, naan ko: "Yow, su ñu nee la Caxar ban genre commune la, yow looy wax?" Caxar amul napp, Caxar amul activité li ñu naan artisanale. Donc Caxar, c'est une commune donc agricole, maanaam mbay mooy Caxar. Moo tax man ma bëgg fii naan man béykat yi maay seen baat. Fii bu ñu fi toogee bay, li fi am fi yëpp mbay moo ko fi indi, parce que ñun bu ñu fi luloon mbaalum mbay duñ fi dugg ba ñëw ba yegg si fii. Donc vraiment ma bëgg ngeen tàccul ma baax baykat yi, parce que baykat yi vraiment ñoom ñooy doole askan bi, te baykat dafa am solo ci dëkk. Donc vraiment ay jàmbaar lañ, jigéen ñi ay jàmbaar lañ. Fi may mujjee nag mooy tamit dafa am ñu ñu àndal di liggéey, parce que coopérative bi, man maa ngi jaajëfal bu baax sama secrétaire général, ñu koy wax Cheikh Sow Fall, nga xam ne vraiment moo jàpp si liggéey bi, moo jàpp ci groupement yi. Maire yi moom la ñuy woo chaque jour di ko laaj. Vraiment daaw bu ñu demee ba si commune ñoom, commune Caxar Njabaay, dugal nañ fa, je pense fay nañ fa lu mat 10 millions ci wàllum triage. Te loolu dafa am solo, sous-préfet, parce que bu ñu demee ba naan li ma wax toujours bi ñuy dugg, dama leen ne Sénégal ku ko njàngat ku ne xam na ne baykat yi tamit seen jafe-jafe nekk na bu ñu xësee ba bay ba jaay. Boo xoolee janvier ba juillet dañuy toog, duñu am lu ñu def. Donc dafa baax ñuy développer li ñuy wax ay activité de contre-saison pour baykat bi su bayee ba pare ba jaay, am leneen lu mën a liggéey ci diggante weeru noor boobu nga xam ne daan toog du ñu am lu ñu def. Si kaw loolu ñu ubbi fa centre de triage bu mag, ñu fay trier bisaab bi, di fa trier yeneen produit. Donc ñu leen koy fay ay journée, ay salaire, mu nekk revenu supplémentaire. Et si kaw loolu tamit ñu ngi ciy liggéey pour que góor ñi tam fekk si ñu. Je pense que loolu mooy suuxat dëkk, parce que bu baykat bi di liggéey atum lumb, je pense que li muy yóbbu ci kër gi dina gën a yokk. Donc foofu damay si jaajëfal. Donc si kaw loolu tam may gërëm jigéen ñi nga xam ne ñoom la àndal, parce que ñoom ñooy suñu doole, ñoom mère Diabou Dioum ak xale yu jigéen ñi nga xam ne ñooy liggéey ci centre de transformation bi ci SIB. Di gërëm groupement Mati Diagne, du ma ñoom wax naa ko, waxati naa ko, vraiment groupement li ñu naan jàmbaar dëgg lañ, surtout fii ci Caxar. Man toujours dama leen di tooñ naan leen yéen di yéen a mën jigéen ñi nekk ca Fimela wala ca fële, mais vraiment ñoom ay jàmbaar lañ. Tey su ma doon classé si groupement, ci groupement yi njëkkee li ñuy bokk. Di gërëm tamit Kalidou Camara mii nga xam ne ñun mooy suñu chargé de mission. Donc parce que dañuy yëngu lu bëri si wàllum jeunesse, mu nekk président ODCAV bu Diourbel, donc di si liggéey ak ñun, parce que boo xoolee sax xëy ñu bëri xamuñu ko, mais coopérative bi ubbi na benn projet sport étude ba nga xam ne dañuy jàngal xale yi, di leen renforcer scolairement, di leen tamit tàggat ci wàllum sport, parce que gis nañ ne xale yu bëri dañuy décrocher, mais dañuy bëgg sport, te loolu moom ñu ngi ciy liggéey ak moom ci wàllum ci projet boobu. Donc daal ngeen baal ma nag, parole bi yàgg na, mais li ma siy wax daal mooy damay mujjee parce que am na lu am solo lu président wu, je pense c'est l'amicale des directeurs d'école wax.
Sénégal nag moom, don moom bëri na fi. Chaque jour ngeen gis ci télé bi ñu jaajëfal, takk ay kaakooli, tëgg ay tama. Loolu lépp am na solo, mais li gën a am solo mooy est-ce que li ñuy may bu ñu dawalee 2 at, 5 at, fan lay mujjee? Te loolu je pense que bokk na si li gën a tardel Afrique. Moo tax Mathioro mi ma si weccoo xalaat ak moom chaque jour, moo ko ne ko: maire, man de bëgguma am gàcce. Su ma sañoon ñi ñu may buñ fi ñëwee dinañ fekk matériel bi ñu entretenir ko. Te entretien nag moom ku koy wax dafa laaj organisation. Donc mu si soññu waa dëkk bi yëpp ñu xam ne alal bi du alalu Samba wala Mademba, alalu ñëpp la. Donc ku ci nekk nga am comportement bu responsable boobu tax alal yooyu ñu mun ko yokkaat ba mën a mu bañ a yàqu, mun fee yàgg ba yeneen fekk ko fi. Parce que tam bëri na lu bëri lu ñuy mayee Sénégal, mais boo fa delluwaatee da nga naan accam. Yàlla bu ñu Yàlla dajale ak accam. Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp.
Di sa adjoint, ñu ngi koy nuyu moom itam, di ko jox wàccuwaayam. Waaye ñu ngi nuyu itam suñu yaay, suñu bajan, di honorable député, honorable au Conseil des collectivités territoriales, Soxna Fatou Sène. Ñu ngi lay nuyu di la jox sa cër, di nuyu ñi nga xamante ne ñooy kilifa diine yi fi teew, waaye di nuyu itam mboolem chef de village yi nga xamante ne ñoo fi teew. Ñu ngi nuyu suñu xarit, suñu collaborateur, suñu frère, di le président de la coopérative Foprobio, Papa Youssoufa Seck. À travers lui dama koy jox rek nuyoo bi, mu joxal ma ko délégation bi mu àndal yépp, mais particulièrement suñu mag, suñu xarit, di son secrétaire général, muy Cheikh Fall. Ñu ngi koy nuyu, waaye di nuyu délégation bi nga xamante ne moom la ñu àndal. Di nuyu également ki nga xamante ne moom suñu lépp la, nekk représentant wu le président de l'association des maires du Sénégal, di Alioune Sall, yónni ko fi, mu nekk Bassirou Tine, koo xamante ne ni itam wax dëgg Yàlla yéeneem ci commune Thiakhar jéggi na dayoo, te xaj na dinaa si ñëwaat ci kanam tuuti. Ci biir nuyoo yooyu dañuy nuyuwaat rek suñu collaborateur, suñu conseiller moom itam, ndax xam naa ne fii ci Thiakhar agriculture bu fi taxawee nene ni bokk na ci les initiateurs, muy suñu xarit Salifou Diatta, moom itam ñu ngi koy beral nuyoo. Di nuyu bu baax ñi nga xamante ne nii ñoo fi jël ñépp kàddu. Inspecteur, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu CODEC bi, di nuyu le président départemental des parents d'élèves, di nuyu conseil communal de la jeunesse, président amical, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ñëpp ñi nga xamante ne jël nañ fi kàddu ak ñi nga xamante ne teew nañ fi, partenaires yi fi teew yépp ñu ngi leen di nuyu. Mën nañ ci lim Calebasse de solidarité, mën nañ ci lim World Vision, mën nañ ci lim itam mboolem ñi nga xamante ne ni itam ñu ngi liggéey ak ñun nekk ñëw fii. Kon di nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, di sant Yàlla bu baax, di ko santaat ginnaaw bu mu ñu mayee ñu teewe bés bii nga xamante ne bés la bu am solo, ndax it bokk na ci li nga xamante ne mission bu ñu la bu ñu sas la, muy suñu population, mooy ñu gis njariñ andi ko. Yàlla dogal tey njariñ loolu ñëw, mu nekk li nga xamante ne nii ay oto la yoo xamante ne Grand Avignon bu France may nañ ko commune Thiakhar.
Nekk partenariat boo xamante ne naa def tuuti historique bi. Dañu nekk en partenariat ak Foprobio bi nga xamante ne nii moom la Pape Seck jiite. Waaye ku ne xam na ne kuy sumb nit, kuy sumb liggéey ak nit, kuy sumb partenariat ak nit, da nga bëgg partenariat boobu law, partenariat boobu barkeel, partenariat boobu njariñ mën caa feeñ. Loolu moo tax ci suñu collaboration bu rafet, parce que collaboration aussi dafa laajte sincérité ak franchise boo xamante ne ni daf ciy ànd ak confiance. Ci biir confiance boobu ci la ñu demee ba nga xamante ne la commune de Thiakhar signé waat na partenariat ak la communauté d'agglomération de Grand Avignon. Ñu signé ko le 5 mai ci 2019 bi nga xamante ne nii moom la ñu génn. Loolu moo waraloon ñu ànd ak Foprobio dem foofu pour rencontrer ji suñu partenaires yooyu nga xamante ne nii tey c'est le fruit de deux partenariats, muy partenariat Foprobio commune Thiakhar, mais partenariat commune Thiakhar communauté d'agglomération bu Grand Avignon, nga xamante ne ñoom 56 commune la yoo xamante ne dañoo boole seen bopp tudde leen le Grand Avignon. Mu nekk nag lu am solo. Oto yi nga xamante ne ñëw na, mën nañ ko classer ci ñaari catégorie, mu nekk ñaari secteur clé ci développement wu dëkk, muy jàng ak li ñuy wax environnement. Bu dee ci jàng bi, minibus yi nga xamante ne nii ñëw nañu, ku ne xam na ne ay jafe-jafe yu tar la suñu élèves yi am pour dem jàngi ji Bambey. Kuy jaar fii ak suba ci kaw tali bi rek, loolu yaakaar naa ne nekkatul lu ñuy wax. Ku jaar ci tali bi gis gone yi ni ñuy sonne pour bu ñu xëyee war a dem Bambey, wala bu ñu wàccee Bambey ni ñuy ñibbisi waate. Nga xam ne tey am na ñu bari ñoo xamante ne seenam njàng ci la yàqoo, te jafe-jafe yooyu rek moo ko waral. Ñun ñu nekk fi xam jafe-jafe yooyu, loolu moo tax ci partenariat bii nii ñu indi oto yi nga xamante ne nii dafay permettre ñu saafara jafe-jafe boobu nga xamante ne ndongo yi ñu ngi koy jànkonteel ci diggante Bambey Caxar wala Caxar Jurbel. Nga xamante ne nii loolu yëpp, incha Allah, dinañ ci toog defaat ci waxtaan pour xool gestion bi. Beneen bi ci des muy environnement, di set ak sell. Nga xam ne son excellence le président de la république Macky Sall ci ay axe stratégique am wax na le programme zéro déchet. Kon boobu fànn itam dafay dugg catégorie yeneen oto yi, muy ñetti oto yi dafay dugg ci catégorie gestion des déchets, nga xamante ne mooy mbalit mi, nan la ñuy fexe ba setal suñu dëkk yi. Loolu mooy li nga xamante ne nii mooy ñaareelu catégorie bi nga xamante ne partenariat bi dañu ko signé, tënk ko ci ay kenu, te kenn yooyu bokk na ci compétence yi nga xamante ne dañu ko transféré, muy loo xamante ne collectivité territoriales yi ñoom ñoo ko war a doxal. Te bi ci gën a far wala yi ci gën a far bokk na ci njàng, bokk na ci cet, bokk na ci wér-gi-yaram. Loolu mooy li nga xamante ne nii ci la partenariat bi bokk. Di wax rek ne dem nañu foofu, rencontré nañ fa aussi partenaires yu bari, te partenariat bi ñu ngi ko signé ci diiru 5 at. Kon li nga xamante ne ni moo ci am mooy le président Seck wax na ko léegi, muy la pérennité de ce partenariat. Te loolu niñ koy mën a defee mooy ku ci nekk rek, muy ñun muy ñoom, ñu sàmm li nga xamante ne nii wax nañ ko, xaatim nañ ko, tënk ko ci ay kayit. Kon loolu mooy li nga xamante ne nii moom mooy solos bés bi. Te itam buñ ci jógee, incha Allah, dinañ teg benn comité boo xamante ne nii luy xeetoog niñ ko war a doxaleeg niñ koy war a saytoog yooyu yëpp, incha Allah, dinañ ci waxtaan Ba nga xamante ne buñ ci jógee itam, la gestion sera rationnelle, incha Allah. Dinañ ko ñoŋal te dinañ fexe mu law ba leneen ak leneen topp ci wàllu woowu. Di ñëw ci fédération FOPROBIO, ndax it il faut ñu sant ko, ndax it partenaire la boo xamante ne dugg na ci commune bi, waaye itam bi mu diggee ci commune bi ak léegi itam, dëgg-dëgg population yi aussi ñu ngi ciy bénéficier wu. Te itam collectivité territoriale, sacerdoce am, defem bokk na ci mu ubbeeku, mu yaatal, créer ay conditions yoo xamante ne ni ay partenaires danañ fa sawar a ñëw investir fa. Loolu ci la FOPROBIO gis ne Caxar cadre la boo xamante ne mën na caa yëngatu ci ànd ak jigéen ñi ci wàllum culture bio, mu ànd ci ak commune Caxar. Wax dëgg Yàlla, depuis lors ñu ciy def loo xamante ne nii lu am solo la, loo xamante ne ñoom wax nañ ko léegi nii, dafay créer emploi, dafay dugalaatam koom ci commune Caxar. Te partenaire bu ci nekk wala collectivité territoriale bu ci nekk, sooy wuti partenaire rek, da ngay bëgg partenaire boobu ñëw, waaye itam na ci njariñu askan wi, na ci askan wi gis seen njariñ bu baax a baax a baax a baax. Donc loolu il faudra ñu wax ko, wax véritablement collaboration bi nga xamante ne nii mu ngi am, muy collaboration bu rafet, bu sincère, boo xamante ne dëgg-dëgg am na diggante la fédération ak la collectivité territoriale de Caxar. Parce que nag ñun suñu population la ñu représenté. Collaboration bu rafetee, cela veut dire que dañoo jàpp groupement de femmes yi ñuy liggéeyal, ñoom itam ñu gis ci seen bopp ci liggéey bi, parce que nag suñu askan la ñuy défendre. Te it li may wax te di ko répété waat, dootuma nangu kenn en tant que daal maa ngi fi, képp koo xamante ne da ngay jóge fee ñëw pour exploiter suñu population, je ne l'accepterai jamais. Loolu moo tax wax dëgg bi ñu ñëwee ak yaatal boobu ak ubbeeku boobu ak njariñ loolu, ñun itam ñu bàyyi leen ak suñuy groupement de femmes, waxtaan ak ñoom, xamal leen ne leen partenaire bu fiable la. Kon loolu itam bokk na ci suñu mission, mooy encadrer suñu groupement de femmes, xool partenariat bu am njariñ ñu dugal leen ca. Kon loolu itam luñ doon rappelé waat rek la. Loolu nekkoon li nga xamante ne mooy solos ndaje tey bi. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Ñun duñu juger, waaye itam ku tëdd ak sa ngegenaay, soo defee lu baax xam nga, soo defee lu baax xamuloo. C'est aux populations de juger. Waaye ñun dey suñu xel dal na, te bu ñu tëddee danañu nelaw. Loolu nag suñu ko amee, c'est grâce à toute une équipe boo xamante ne ñoo nekk ci suñu ginnaaw. Donc ci loolu lay remercier l'équipe municipale bi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kanam conseil yi, wóolu leen, jox leen liggéey bi ñu koy doxal. Su ma limee damay juum, mais adjoint, premier adjoint au maire Moussa Faye, ku ne xam na taxawaayam, ku ne xam na bëgg-bëggam, ku ne xam na ne jot sax amatu ko ngir collectivité territoriale bi. Kon moom ñu ngi koy sant bu baax, mention spéciale. Waaye cant boobu ak ngërëm loolu dañ koy lawal ba ci équipe municipale bi yëpp yëpp yëpp, muy deuxième adjoint, muy officier d'état civil. Officier d'état civil day defar këyit ba mu jekk, mu jël motoom taal dem yóbbul ko chef de village. Chef de village yaa ngi nii. Loolu nag bëgg sa bopp, bëgg liggéey rek moo tax, ndax bu la neexoon nga toog fii woo leen ne leen kayit gi pare. Donc loolu juste pour wax ne rek ñun dañu fee nekk ngir suñu ay population, parce que suñuy wayjur lañu, mënuñu def leneen lu mooy loolu. Kon ñu ngi santaat di gërëm partenaires yi fi nekk yépp. Li nga xamante ne moo taxoon ñun itam ñu wóolu ko ba jiital ko mu nekk suñu président. Loolu dama ci indi benn firnde rek. Lii nga xamante ne mooy poste de santé bu Sokane, boole nañu ak ay partenaires ba partenaires yooyu jëlal nañ ñu financement wu maternité bu Sokane, ñu war ko defar. Kon pour wane rek benn mbir boo xamante ne nii Ñu ngi ci. Bokk na ci également équipement wu poste de santé bu Sokane. Te yeneen ak yeneen sumb nañ ko ak moom, te incha Allah danañu ko yeggale. Mu nekk koo xamante ne nii, wax dëgg Yàlla, ku ñuy déglu la, te it ñu ngi waxtaan bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne nii mooy soqali commune bu Caxar. Loolu dama noon dinaa ko témoigner, xel dafay fatu rek. Loolu mooy li nga xamante ne nii moom moo ci nekk. Waaw, bon, bu ñu santee loolu itam, dëgg-dëgg, sama adjoint mu ngi ma koy fàttali léegi, dañuy sant l'État du Sénégal. Lu tax État du Sénégal? Parce que journée bi nga xamante ne moom la ñu war a defi suba, te nga xamante ne Yàlla dogal na maire yépp mënu caa teew, man mi bokk naa ci maire yi nga xamante ne choisir nañ leen pour ñu dem représenter ji maire yi ci jàkkaarloo bi ñu war a def suba ak président dans le cadre des Journées nationales de la décentralisation. Donc loolu mu nekk cofeel aussi. Di ko sant bu baax parce que commune bu Caxar gis na ay fonds yi nga xamante ne moom la état di yëkkati di ko indi. Fonds yooyu, su ma yeboo ne depuis daaw ak ren dafa doublé, muy fonds d'investissement, nekk également fonds de dotation. Loolu moo ñu permettre également réalisation yu bari ñu mën ko def. Kon loolu itam ci vision président de la République, son excellence, nga xam ne dafay wax équité territoriale, te ñun loolu moo ñu soxal. Parce que nag soo demee Bambey, am nañu doole benn bi, am na lu fa am amagul Caxar. Nga dem Njaareem, la même chose. Te it ñu ne commune commune la. Mu ne nag disparité yooyu am, moom lay fexe nu ma ko saafaraawee. Bay wax programme universel d'électrification. Moo tax loolu jafe-jafe la, waaye ni ci seen xel dal. Yàlla dogal na itam amaat nañ fa représentant koo xamante ne mën nañ ne tey moo fay toogalaat Caxar ci instance yooyu nga xamante ne moom mooy defar courant bi. Donc monsieur Tine, ñu ngi lay yóbbante ay nuyoo ci directeur général bu ASER, nga wax ko ne ko effort yi muy def gis nañu ko, waaye nañu gën a dolliwaat pour que électrification bi gën a tas. Te ak yow am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax, ndax gis nañ bu baax li nga xamante ne nii def nañ ko ci.
Li may wax rek ne j'ai la lourde tâche aujourd'hui de succéder au micro à des communicateurs traditionnels, mais également à des, je vais taquiner, je vais jeter des pierres quoi, à des politiciens également. Donc retenez rek que peut-être que ñoom lu ñu wax, amaana sama wax mënul yegg foofu noonu, parce que certainement, voilà, ils sont beaucoup plus futés que moi. Monsieur l'adjoint sous-préfet de l'arrondissement de Ngoye, Madame le haut conseiller des collectivités territoriales, Monsieur le maire de la commune de Thiakhar, Monsieur le représentant de l'IEF de Bambey, Monsieur le président de la coopérative FOPROBio, Monsieur le président de l'amicale des élèves étudiants ressortissants de Thiakhar, Monsieur le président du conseil communal de la jeunesse de Thiakhar, chers chefs de village, notabilités religieuses et coutumières, vous m'excuserez, hein, je vais parler peut-être en wolof pour que kenn ku nekk également mën a comprendre et gagner du temps aussi. Donc damay wax rek feddali également mbégte bi ma am, cawarte bi ma am également ñëw bokk ak yéen bésu tey bi. Mu nekk bés boo xam ne it mën naa ne yàgg nañ toog di ko xaar en rapport avec le maire, parce que comme ni mu ko waxee également, jot nañ ci liggéey, jot nañ ci waxtaan lu bëree bëri également. Donc bu ñu yeggee fii nii tey, dañ koy sante borom bi, mais sante que en même temps, comme ni mu ko waxee aussi, l'ensemble des conseillers ñi nga xamante ne it teel nañu gëm projet bi nga xam ne moo fi nekk tey. Te wolof di wax ne weddi gis bokku ci. Parce que yaakaar naa ne ku gis oto yi taxaw, nekkatul fiction, réalité la.
Donc cette réalité m'amène d'emblée également à féliciter le maire de la commune de Thiakhar, di le féliciter, di feddali aussi suñu cawarte ak suñu disponibilité liggéey ak yéen. Je le dis dès maintenant, je l'avais dit comme ni nga wax, comme ni ko je pense Seck waxee ci bi muy jël service, mais dama koy feddali aussi ci kanamu askanu Thiakhar yépp. Bokk nga ci maire yi nga xamante ne au niveau de l'arrondissement de Ngoye neex nañoo liggéeyal, neex nañoo liggéeyal, parce que tout simplement balaa ngay def dara, li ngay njëkk a def mooy woo sous-préfet, waxtaan ak moom ne lii laa mbébét a def, lii laa am yéene def. Luñ si gis lu rafet, ñu ne la continuer si. Lu ñu jàpp ne aussi safaanoo na ak li nga xam ne moom la yoon tëral it, ñu teel la ko wax. Te alhamdulilah it, da ngay teel a comprendre aussi suñuy interpellation. Chaque fois bu ñu la nee bàyyil wala lii yoon tere na ko, automatiquement nga teg ko ci suuf, defaat li nga xamante ne moom la yoon santaane. Donc loolu it c'est important ci sa kanamu mbooloo it ñu rappeler véritablement taxawaay bi nga am auprès du représentant de l'État. C'est important à notre niveau. Ñi fi jot a jël kàddu nag, gis nañ ne la majeure partie sant nañ la, gërëm nañ la. Bu ñu jëlee peut-être le représentant ou bien si c'est le président du CODEC, il est un peu revenu ci effort yi nga xamante ne commune u Thiakhar def na ko, mais it def na benn appel à l'endroit du maire, mu nekk appel bu am solo, muy lu jëm ci gestion oto yi nga xam ne moo fi nekk tey. Dinaa ci dellu si waat. Ñuy fàttali, à travers la communication de Samba Awa Ndiaye, def na historique gu wala dellu si waat na ci historique gu village bi, mais également coopération bi nga xam ne moo lié wala moo jur cérémonie bi tey. Mu ñuy fàttali ne coopérative Foprobio mu ngi intervenir ci ñeenti commune. Wax na fi ne ñu ngi ci Diourbel, ñu ngi Ndiop, ñu ngi Fimela, ñu ngi tey fii Thiakhar. C'est important de rappeler véritablement cette coopération, parce que damay jàpp rek ne ñeenti dëkk yooyu ñu cité laboratoire nañ tey. Sénégal yëpp ñu ngi leen teg bët tey. Boo leen doxalee mu jekk, mu mën a law, ñeneen jot si. Bu sooxee fii, automatiquement mu yem fi. Sénégal yëpp aussi teg leen bët. Donc loolu dafay fekk ji rek li nga xamante ne loolu la président CODEC bi wax, muy ñaar yoo xam ne dañ koy boole mu nekk benn. Da ngeen am sas tey, toute la population de Thiakhar da ngeen am sas, parce que oto yi da nga leen di xool bu baax. Baax na nag, monsieur le maire, bu ñu paree kenn ku nekk tëkk bët. C'est important. Tëkk bët, cela veut dire quoi? Cela veut dire ñu xam état bi mu toll tey. Mooy wax tëkk bët, foofu laay waxee, ñu xam état bi mu toll tey, bi ñu koy jox naka la meloon, ba nga xamante ne déwén ñi leen ko joxoon, bu ñu fi dellusee seen xol bañ a tàng. Déwén bu ñu fi dellusee seen xol bañ a tàng. Loolu mooy mën a tax ñeneen yeneen dëkk it mën a am li ngeen am. Loolu mooy mën a tax également suba it leneen loo leen man, leneen loo leen laaj, ñu am cawarte jàppale leen, dimbali leen pour ngeen mën a jot loolu. Donc véritablement loolu dañ leen ciy woo bu baax a baax, ngeen fexe vraiment li tubaab di wax rek, une utilisation efficiente de ces véhicules, mu nekk loo xamante ni réalité la ci ngo astafurlah, ci au niveau de la commune de Thiakhar. Ñi nga xamante it ñoom ñoo ko nar a yor, monsieur le maire, muy chauffeur, et bien entendu vous avez parlé également de mécaniciens yi nga xam ne jot nañoo dem ba France def formation, mais surtout à l'endroit des chauffeurs. Xaw ma ñu ngi fi ou bien da nga leen di recruter après, mais c'est important, ñoom it première gestion bi ci ñoom lay démarrer. C'est important, bu fekkente ne ñoom laa jàkkaarloo it, ñoom ñu teel a xam loolu. Maa ngi lay seen ngeen teel a xam véritablement que suba balaa ñuy wax maire, yéen nañu njëkk a interpeller, parce que tey seen bureau la, bureau maire fii la nekk. Moom li mu mën a def mooy lijjanti ñëw indi jox leen, ne leen lii mooy seen bureau.
Donc même bu dee li codec bi wax, même bu amee comité, je sais pas, comité de gestion, mais sama gëm-gëm mooy comité de gestion bi sax yéen la war a gën a gëm oto bi, parce que bu yàqoo it seen liggéey mooy yàqu, seen sutura si la nekk. Jàpp naa ne donc sa liggéey fu mu ne, sa sutura fu mu ne, kenn warula ko gën a bëgg. Donc ngeen fexe daal véritablement jàpp ko ak seen ñaari loxo ba nga xamante ne, parce que man sama bëgg-bëgg daal mooy fii ak un an bu fi partenaires yi dellu si waatee, liñ fi bàyyi woon seen xol sedd ci. Parce que uniquement, et je dis bien uniquement, ci condition boobu rek nañuy mën a laajte waatee leneen, ñu mën a am cawarte indiwaat leneen. Parce que loolu bu amul it, le maire aura beau essayer, amaana duñ ko wax déedéet de, mais ci seen xel ak seen xol ñu ko daan déedéet, parce que tout simplement bu ñu la joxee, am na ku ko wax sànq, je pense que c'est le président de la coopérative Fo Probio, mu ngi wax ne je pense sa axe, sa intervention yaa ngi ko axé ci qualité matériel bi ñuy jot. C'est important, la qualité c'est important, mais gestion bi c'est beaucoup plus important, parce que mën nañ la jox oto bi gën a baax ci àdduna, boo ko géré wul bu baax it, balaa 6 mois day carcasse lay doonaat.